بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على الواسطة العظمى سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen fas yéene continuer ak yéen istuwaaru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ñu ko doon defee ci ajuma yi génn yi ñu génn. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul dañ di nekk ku sonn ci risaala bi nga xam ne Yàlla teg na ko ci loxoom. Mu mel ni ci waxtaan wi ñu génn gisoon nañ ne yéeféer yi amoon nañu ak jaaxle, jaaxle gu nga xam ne joona leen ci ñu fas yéene jël bakkanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dañ doon sonal rekk ñi ko gëm, wante dem neen ba wax ne daal bu ñu jëlul bakkanam duñu am lañu gënal. La ko waral nag moo di ne gis nañ ne saa su ne nit ñaa ngi tuub, gis nañ ne itam saa su ne lislaam baa ngi jëm kanam, wante am na beneen mbir bu leen dab, ndax nit ku rëy dugg na ci lislaam di Sayidna Omar radiyallahu anhu. Sayidna Omar lu jiitu lislaam di ñëw ceddo la woon bu yéeme, ndax amoon na doole, am na fit. Doole ji ko Yàlla joxoon ak fit wi taxoon na mu bokkoon ci ñi gën a jàmbaare ci Makka. Ñépp seedeel ko loolu, ñépp itam di ko moytandiku. Seydina Omar mi ak duggam ci lislaam dugg gu yéeme la. Jële neen ci benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Isxaaq, mu wax ne wa kaana islaamu Omar fi ma balagani anna uxtahu Fatima bint alxataab wa kaanat inda Saciid ibnu Zayd ibni Omar ibni Fadl, wa kaanat qad aslamat wa aslama bacluha Saciid bnu Zayd, wa huma mustaxfiyaani bi islaamihima min Omar. Wa kaana Nucaym bnu Abdillah attamaam min Makka rajulun min qawmihi min bani Cadiy ibnu Kacb qad aslama, wa kaana aydan yastaxfa bi islaamihi xawfan min qawmihi. Wa kaana Xabaab bnu Arat yaxtalifu ila Fatima bint alxataab yaqra'uha alqur'aan, fa xaraja Umar yawman mutawaxishan bi sayfihi Yuridu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa rahtan min asxaabi. Maanaa sëriñ bii di Ibnu Isxaaq nee na Omar ibnu Alxataab radiallahu anhu dafa jógoon gàddu jaaseem ne daal yonent bi lay wut, te bu ko gisee dana ko rey, ndax boobu tuubagul woon, te itam bokkoon na ci yéeféer yi gënoon a ñàng. Mu ne daal moom li mu bëgg moo di rey yonent bi. Ba mu jógee itam am na mbooloo mu ko gunge. Bi ñuy dem, daje nañoo ak benn waay bu ñuy wax Nuaym ibnu Abdillah. Nuaym ibnu Abdillah mi moom moo Omar ibnul Xataab ñoo bokk benn famille. Dafa tuub nag di nëbb ak tuubam. Ndeke Omar ibnul Xataab jigéenam jooj ñuy wax Fatimatu bintul Xataab moom itam tuub na di nëbb ak tuubam. Jëkkëram itam moo doon Saïd ibnu Zeyd ibnu Amr Omar ibnul Fadl, moom itam tuub na di nëbb ak tuubam. Kon ñett ngi nii, kenn ku ci nekk tuub na di mbokk ci Omar ibnul Xataab, di nëbb sa tuub Omar, ndax ragal nga ni boo ko waxee Omar mën na laa gaañ. Bi Seydina Omar jógee ànd ak mbooloo moomu di wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour jéem ko rey, ci la dajeek nag ca yoon wa kii ñuy wax Nuaym ibn Abdillah. Bi ñu dajee, Nuaym mu ne ko: "Ayna turidu yaa Omar? Yow Omar, fan nga jëm?" Mu ne ko: "Uridu Muhammadan, hada alsaabiu alladi farraqa amra Quraysh wa safaha axlaamaha wa aaba diinaha wa sabba alihataha, fa aqtulahu." Mu ne ko dama jóg pour wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ku ñàkk solo kook nga xam ne tàqale na péncum Quraysh, dofloo na seeni xel, ŋàññ seen diine, di ŋàññ seeni yàlla yi. Kooku daal laa jóg pour rey ko. Nuaym mu ne ko: "Omar, qad xarratka nafsuk min nafsik." Mu ne ko: "Omar daal, yow dafa mel ni sa bakkan daf la trompé." Mu ne ko: "Atara bani Abdi Manaaf taarikika tamshi ala al ard wa qad qatalta Muhammadan?" Mu ne ko: "Ndax foog nga ni soo reyee Muhammad noonu rek nga koy reyee mu niil kese kese? Da nga foog ne daal bani Abdi Manaaf ñàkk nanu fayda, ñàkk goo xamante ni danañ la bàyyi daal ngay rey Muhammad te kenn du jóg xeex ak yow wala ñu défendre ko? Xanaa xamuloo ne Muhammad boroomi mbokk la? Xanaa xamuloo ne Muhammad nit la koo xam ne fameem moom rek la ñuy noyyee?" Mu ne ko: "Afala tarji'u ila ahli baytik fa tuqima amrahum?" Mu ne ko: "Yow Umar, li ma lay digal moo di ne bàyyil Muhammad, bu sa xel mukk jëm ci moom. Waaw, yow kay dellul sa biir kër, am na loo fa mën a lijjanti." Omar ne ko: "Wa ayu ahli bayti?" Mu ne ko: "Lan laa war a liggéey lijjanti ci sama biir kër ak lu fa lëj ba ma war koo lijjanti?" Nuaym mu ne ko: "Ibnu ammika Saïd ibnu Zayd ibnu Amr Omar wa uxtuka Fatima bint alxataab, faqad wallahi aslama wa taabaa Muhammadan ala diinihi, fa alayka bihima." Mu ne ko: "Maa ngi lay yëgal ne sa doomu baay tëx boobu ñuy wax Saïd ibnu Zayd ibnu Omar ak sa jigéen jooju ñuy wax Fatimatu bintul Xataab, ñoom ñaar kat tuub nanu, dugg nanu ci diine Muhammad rek lañu gëm." Mu ne ko: "Kon nag balaa ngaa dem di yittewoo ji Muhammad di ko rey, lijjantil sa biir kër ba noppi." Foofu nag la Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu daa di buuree nag, daa di wàññeeku.
Daa di jëm nag ca kër sëram boobu ak doomu baayam boobu. Wante am na lu fa xew, ndax ca biir kër ga am na benn sëriñu daara bu fa doon jàngale. Sëriñu daara boobu la ñuy wax Xabaab ibnul Arat. Mu nga fa doon jàngal jigéen ji ñuy wax Fatimatu bintul Xataab, di jigéenu Umar ibnul Xataab. Mu ngi ko fa doon jàngal alquran. Boobu alquran wàccagul lépp, ndax léeg-léeg aaya wàcc, bu wàccee wala aw saar wàcc, saxaaba yi di ko jàngalante ci seen biir. Kon nga gis ne jigéen ñi yàgg nañoo am yitte ci góorgóorlu ci seen wàllu diine, ndax kat Xabaab ibnu Arat mi, li lislaam doon tumuranke tumuranke yépp, taxul woon jullit ñi nasax ci seen wàllu diine, ndax doon neen làqatu di ko jàngalante. Xabaab ibnul Arat moo doon jàngal jigéen jii di Fatimatu bintul Xataab, di jigéenu Umar ibnul Xataab. Waxtu woowu Umar buuree wut si kër Fatima, fekkoon na boobu Xabaab mu ngi koy jàngal ci biir kër gi. Ñu ne fekk na saar wam ko doon jàngal mooy suuratu Taaha. Bi nga xamante ni dégg nañu baatu Umar ibnul Xataab, ci saasi rekk taxayyaba Xabaabun fi maxdain lahu aw fi baadi al bayt. Noonu rekk Xabaab daa di làqatoo ci benn ruq ci kër gi, ndax foog na ne rekk su Omar agsee mu dee, ndax Omar wax ne dooleem ëppoon na. Waaw, ñu ne bi mu agsee ci la sërëm bii di Fatimatu bintul Xataab daa di lem nag téere ba mu doon jànge, daa di koy dugal nag ci suufu poojam, làq ko. Bi nga xamante ni Sidna Omar dugg si na ci kër gi, daa di wax ne: ma hadihi alhaynama allati sami'tu? Waaw, li ma fi dégg léegi, baat yi nga xamante ni maa ngi ko doon dégg, te baat yooyu miinuma ko ci péncum arab yi, baat yooyu yan baat la? Ndax boobu alquran lu tumuranke la, arab la, waaye arab bu tumuranke la, ndax arab la bu kenn mësta dégg. Moo tax Seydina Omar wax ne: ma hadihi alhaynama allati sami'tu? Kaddu yi nga xam ne kaddu yu tumuranke la ma ko fiy dégg, anañu fu ñu ko def? Qaala lahu: ma samicta shay'an? Ñu ne ko: yow kat dégguloo fi dara. Qaala: balaa. Mu ne: aha kay, wallahi laqad uxbirtu annakuma taabaatuma Muhammadan ala diini. Giñ naa ci Yàlla ne wax nanu ma ne yéen ñaar ñii, yow Saïd yaag Fatima, wax neen ma ne dugg ngeen ci diine Muhammad. Foofu nag la attaqué doomu bay taxam boobu di jëkkëru Fatima, ñu koy wax Saïd ibnu Zayd. Ci la ko Seydina Omar attaqué pour dóor ko. Foofu nag la jigéenam ji daal di jóge, moom itam dox ci diggante bi pour àtte leen. Bi mu doxee ci diggante bi, ci la Seydina Omar mer, daal di dóor jigéenam jooju, dóor bu nga xamante ni dagg na kanam nga, mu mel ni xeer lañ ko dóor ci jëbi, deret ji tuuru ci suuf, gaañu gaañu bi metti lool, ndax Omar daf doon boroom kàttan. Foofu nag la ko ndaw si waxe ne ko: naam, qad aslamna wa amanna billahi wa rasuli, fasna ma bada lak. Mu ne ko: Omar, li ngay bañ nag danaa la ko wax. Maa ngi lay yëgal ne ñun ñaar ñépp tuub nanu, jébbalu nanu, gëm nanu Yàlla, gëm nanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nii nag, loo mën ci ñun defal, xas nanu gëm ba noppi. Waaw, foofu nag Seydina Omar bi mu gisee ni deret ji di sotteekoo ci gaañu gaañu boobu ci jigéenam ju baax jooju di Fatima, ca la nag am ak ñeewante ci moom, mu daldi mel ni dañ ko sotti ndox, mu daldi dal nag ne tekk. Foofu nag la wax sërëm bi ne ko: aatini hadihi saxiifa allati samictukum taqra'uuna Aanifan anzur ma hada alladi jaa bihi Muhammad. Mu ne jigéenam ji: téere bi ngeen di jàng, téere bi ngeen yor, téere bi nga yor, jox ma ko, ndax déggoon naa ngeen ciy wax wax yu yéeme. Jox ma ko ma xool lan la seen yonent bii di Muhammad, lan la indi ba tax ngeen gëm ko. Jamono boobu nag waxoon nañ ne Omar ibnul Xataab jàngoon na ba mën a bind. Ñu ne foofu nag ndaw si wax na ko ne ko: inna naxshaaka alayha. Mu ne ko: ñun kat dañu ragal jox la ko nga xotti ko wala nga def ci leneen loo xamante ni duñu neex. Mu ne ko: laa taxaafi. Wa xalafa laha bi alihatihi la yaruddannaha ida qara'aha ilayha. Seydina Omar daa di wax ndaw si ne ko: bu ragal. Mu daal di giñ nag ca Yàlla jëmu gëm, ndax boobu gëmagul woon. Daa di giñ ci Laata ak Uzza ne ko: danaa la delloo téere bi bu ma ko jàngee ba noppi. Foofu nag la xelu ndaw si daa di rafet ci ne Omar mi de ci tuub la jëm. Mu daal di koy wax ci xelam, wante teewul ndaw si sàmmonte na ak diineem, ndax ab yéeféer sobe la, du laal lu selle ni Alquran. Ndaw si ne ko: yaa axi, innaka najisun ala shirkik wa innahu la yamassuha illa tahir. Mu ne ko: yow sama mbokk, yow Omar ibnul Xataab, jamono bii ngay waxeek man sobe nga, ndax yéeféer nga, te Alquran ji kenn du ko laal lu dul ko laab. Omar ne ko: nu may def? Xam Omar daal di dem sangu. Bi mu sangoo ba noppi nag la ko daal di jox téere bi nag mu jàng. Ba mu ko jàngee ba noppi, jàng na ca saar wa di Suratu Taaha aslëf. Ba mu ko jàngee, lii la wax, daf ne: ma axsana hada al kalaam wa ma akramahu. Mu ne: maa yéemu ci wax ji, ana jan wax moo gën a rafet wax ji, ana jan wax moo gën a tedd wax ji. Gis nga, bi mu waxi lii la sëriñu daara ba laqatu woon di Xabaab ibnul Arat, ci la ne poymet génn, ndax fa mu laqatu woon soriwul, ndax mu ngi doon dégg wax yeeg yépp. Moo tax ñu ne: fa lamma samia dalika Xabaab xaraja ilayhi fa qaala lahu: ya Umar, wallahi inni la arju an yakuna Allahu qad xassaka bi dacwati nabiyihi, fa inni samictuhu ams wa huwa yaqul: allahuma ayid alislaama bi axadi alcumarayn, bi Abil Xakam ibni Hashim aw bi Umar ibni Alxataab, fallah allah ya Umar. Ñu ne Xabaab ibnul Arat bi mu génnee ca fa mu làqatu woon, ndax yëg na ni Seydina Omar ci tuub la jëm. Ba mu génnee itam, lii la wax Seydina Omar, daf ne ko: yow Omar, man de am naa yaakaar ci ne am na cër bu la Yàlla nar a baaxe. Mu ne ko: ndax déggoon naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan naan: Yàlla, Yàlla nga dëgërale sa lislaam bi ci kenn ci ñaari Omar yi, te moo di Omar ibnu, te moo di Abil Hakam ibnu Hashim ibnu Hisham di Abu Jahl, wala Omar ibnu Alxataab. Mu ne ko: yéen ñaar daal, déggoon naa yonent bi di ñaan pour yéen ñaar kenn tuub ci, ndax Yàlla daf leen jox daraja, jox leen doole, jox leen fit, jox leen fayda bu mat sëkk, yow ak Abu Jahlin. Yonent bi nag doon na négocier ak Yàlla pour yéen ñaar kenn tuub ci. Dama foog ni tuub googu nag ci sa kaw la nar a dal. Mu ne ko: ragalal Yàlla, ragalal Yàlla, yow Omar. Foofu nag la ko Sidna Omar nekku: dullani yaa Xabaab ala Muhammadin xata atiyahu fa uslim. Mu ne ko: tegtal ma, yow Xabaab, fan la Muhammad nekk, Ma dem ci moom ndax dama bëgg a tuub, ndax boobu alquran ji dugg na xol bi, leer gi dugg na. Omar nekk na beneen Omar. Waaw, foofu nag la ko Xabaab wax ne ko huwa fi baytin inda Safa maahu fihi nafarun min ashaabihi. Mu ne ko yonent bi mu nga ca Safa, montagne boobu ñuy wax Safa, mu nga fa. Foofu la nekk nag ànd ak mbooloo ci ay saxaaba. Foofu nag la Omar daal di gàddu jaaseem, daal di dëtmal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi nga xamante ni ñëw na fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci barab boobu, tëj nañu buntu ba, ndax foofu leen doon làqatu pour rawale seen lislaam. Waaw, barab la woon bu nga xam ne dañ fa daan làqatu pour rawale seen diine. Waaw, bi nga xamante ni jullit ñi dégg nañu baatu Seydina Omar, am na kenn ci saxaaba yi ñi àndoon ak yonent bi ku jóg daal di ñëw yërndu ci bunt bi, daal di gis Seydina Omar mu ngi taxaw gàddu jaaseem. Waa ji delluwaat ba ci yonent bi ne ko ki taxaw ci bunt bi kat Omar ibnul Xataab la, mu ngi gàddu jaaseem. Foofu la Hamzatu bnu Abdul Muttalib ne bërët jóg ne yonent bi bàyyi ko mu dugg si, su fekkee yiw rekk ko tax a jóg bu ñëwee fekk ko fi ba mu doy, su fekkee ay rekk ko tax a jóg bu ñëwee itam fekk ko fi ba mu doy. Ne ko ndax góor la rekk ñuy góor, ndax boobu Seydina Omar itam ku yéeme la woon, wante itam Seydina Hamza itam ku yéeme la woon ci njàmbaar. Foofu nag leen ko ubbalee bunt bi. Biñ ko ubbalee bunt bi la ko yonent bi kar ci bunt bi. Bi mu ñëwee yonent bi poñe ko, daal di koy gësëm gësëm bu metti, ne ko maa jaa bika yabna al-Xattaab? Mu ne ko lan moo doon say tànk yow Omar ibn al-Xattaab? Fa wallahi ma ara an tantahiya xatta yanzila allahu bika qaari'a. Mu ne ko li ma bëgg moo di kéeféer gi nga nekk nga daytay nga daytalu ci, soo ko deful mbugalu Yàlla dana dal ci sa kaw. Omar ibnul Xataab ne ko yaa rasulallah, jituka li umina billah wa bi rasulih wa bima jaa min indillah. Mu ne ko yow yonent Yàlla bi, samay tànk du dara lu dul dama ñëw ngir gëm Yàlla ak gëm gu ma la gëm, ak gëm ne itam alquran ji nga indi du yow yaa ko wax, wante ci Yàlla lu jóge, ndax wax ji ma dégg sànq xam naa ne du waxu nit. Foofu yonent bi kàbbar na ne allahu akbar, kàbbar na fa kàbbar gu nga xam ne ña toogoon ca jotaay ba yépp xam nañu ne Omar ibnul Xataab tuub na, ndax fa yonent bi doon waxeek moom dafa xaw a dànd nit ñi tuuti. Foofu nag la Seydina Omar tuubee ne groupe ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nooy nepp nag ci kanamam. Foofu nag la Omar ibnul Xataab daal di waxee yonent bi ne ko lu ngeen di def fii? Mu ne ko dañuy rawale suñ diine ndax saay-saay si. Mu ne ko xanaa li ngeen di woote du dëgg? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko dëgg kenn du ko nëbb, nanu génn. Boobu ña nekkoon foofu 40 nit yu manqué benn leen woon. Keroog bi Omar ñëwee leen mat 40. Ci lañu génn nag def ñaari sàppe. Sàppe bii Omar ibnul Xataab jiite ko, beneen sàppe bi Hamza jiite ko, ñuy kàbbar ci pencu Màkka ci mbedd yi lu kenn mësta ñeme. Allahu akbar ji di li riir, nit ñépp buur. Waaye ku génn rek gis Omar ibnul Xataab ca sàppe sa nga deltuwaat gannaaw. Waaw, nga deltuwaat gannaaw. Ginnaaw si gi nag la waa Quraysh xam ne yonent bi kenn mënalatu ko dara, ndax jàmbaar jii di Omar ibnul Xataab dugg na. Ca leen amee nag ak jaaxle. Moo tax Ibnu Isxaaqa wax na ni lamma ra'at Quraysh anna asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Qad nazalu baladan asaabu bihi amnan wa qaraaran, wa anna najashi qad manaca man laja'a ilayhi minhum, wa anna Umar qad aslam, fa kaana huwa wa Hamzatu bnu Abdilmutalib maca rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa asxaabihi, wa jacala alislaamu yafshu fi alqabaa'il, ijtamacuu wa'tamaruu an yaktubuu saxiifatan yatacaaqaduuna fiihi cala bani Haashim wa bani Abdilmutalib cala an laa yankixuu ilayhim wala yabiicuhum shay'an wala yabtaacuu minhum. Ibnu Isxaaq nee na bi nga xamante ni Quraysh xam nanu ne mbooloo ma yonent bi yebaloon ca Éthiopie kenn mënatul ci ñoom dara ndax buur ba aar na leen. Ba ñu xamee itam ne Omar ibnul Xataab dugg na ci diine ji ak Hamzatu ibnu Abdul Muttalib, bi ñu gisee itam lislaam di tasaaroo di dugg ci giir yi, ci lañu dajaloo def seeni réunion, kompaloo ci ne nanu bind benn pacte boo xam ne lañ cay def moo di embargo yonent bi ak ñi ànd ak moom, surtout mbokkam yi ko jàppale di Bani Hashim ak Bani Abdul Muttalib. Ñu dogoog ñoom ci lépp. Wax nanu ne ba ñu bindee saxiifa boobu, ka ko bind moo di Mansour ibnu Akrama ibnu Abdi Manaaf moo ko bind. Ba mu ko bindee itam, ñu jël ko dugal ko ci biir Kaaba ga, fa leen ko denc. Ñépp d'accord ci. Wax na nu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na waa jooju bind saxiifa boobu. Waaw, ba mu ko ñaanalee, loxo ya dafa wow koŋ ba mënatu ca dara. Waaw, loxo ya bindoon saxiifa ba dafa mujj wow koŋ ba mënatu ca dara. Loolu la si Xaaji Malik Si wax ci Xilaatu Dahab fi sirati xayril arab ne bi xatti Mansuura challat kafuhu shalalan saxiifatan katabu waylan li mushtarimi. Kon Mansuur ibnu Akrama ibnu Abdi Manaf moom mooy ki nga xamante ni moo bindoon saxiifa boobu, ñu jël ko dugal ko ca Kaabatullahi al musharrafa. Te lañ ca def moo di ne dog nanu mbokk gi doxoon seen diggante ak yonent bi, dog nanu ndimbal bi doxoon seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni saxiifa boobu, ba ñu ko bindee ba noppi, Banu Hashim ak Banu Abdul Muttalib jaaxle nanu. Ñoom ñépp daw nanu jëm ci Abi Talib, ndax mooy seen kilifa, ndax mooy seen xalifa. Bi ñu ñëwee waxtaan ak moom, mu ne li fi sës moo di ne nanu dem ci sama xurwa. Xurwa nag mu ngi ca biti Màkka, nekkul ci biir Màkka. Wante Abu Lahab mu ngi bokkoon ci Bani Hashim, wante moom dafa dogoog Banu Hashim dem ànd ak yéeféer yi, ndax sax wax nañ ne am na ñoo xam ne gëmuñu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wante rek sotle woon nanu ko ndaxuk mbokk. Waaye Abu Lahab moom sotlewu ko. Waaw, gëmu ko woon, wante mënoon na ko sotle ndaxuk mbokk, waaye am nañu ko sotle ndaxuk mbokk. Ñu ne dogoon nañu ak ñoom ci wàllu dund, dimbale wuñ leen ci dara. Dem na ba xiif ba metti na ci ñoom, ba sax ñi dëkk biir Màkka daan nañu dégg baatu xale ya ak yëkkatu mag ña, jooy yu metti yoo xamante ni daan nañ ko dégg muy bawoo ci mbooloo mi ànd ak yonent bi ndax xiif gu metti. Waaw, xale yay jooy jooy yu metti. Fa min Quraysh man sarrahu dalik wa minhum man saahu. Wante nag Quraysh am na ci ñu nga xam ne Loolu defoon na ci ñoom xolu ñeewante ba ñu koy metti lu naan li ñu def jaaduwul. Waaye am na ñoo xam ne seen yoon nekku ca. Ñoom buñ doon dee kenn par kenn ba jeex, seen yoon nekku ca. Wante mbir mi metti woon na, metti woon na lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, metti woon lool itam ci ñi àndoon ak moom. Ñu ne bi nga xamante ni mbir mi metti na, yonent bi ñëw na ci baayam bii di Abi Talib ne ko: fa inna al ardata qad akalat ma kaana fiha min jawrin wa zulm. Mu ne ko: bàyyi, maa ngi lay yëgal ne saxiifa ba ñu bindoon aj ko ca Kaaba ga, am na max gu ñëw lekk na ko, lekk na mboolem lu ca nekkoon, ñu bind ko ci tooñ wala ñu bind ko ci doguk mbokk, lépp max ga lekk na ko ba dara desatu ci lu dul turu Yàlla wu sell wa di bismika allahumma. Loolu rekk moo ca des, ndax ñoom bu ñu daan bind lettre dañ daan commencé, wala lépp lu ñu daan bind dañ daan commencé bismika allahumma. Waaw, bismika allahumma. Ñu ne bismika allahumma ja rekk ca des, la ca des yépp max ga lekk na ko. Yonent bi moo wax loolu, te ba mu koy wax boobu demul ca Kaaba ga, xamul lu fa xew lu dul ne Yàllaa ko ko xamloo ci xam-xamu xayb. Bi mu ñëwee wax loolu Abu Talib, Abu Talib woona kilifay Màkka ya di yéeféeri Quraysh ya ne leen: sama doomu mbokk mi di Muhammad wax na ma te musuma fen, musuma fen mukk, maa ko yar. Nee na ma am na max gu nga xam ne Yàlla xiir na ko ca saxiifa ba ngeen bindoon, max googu max na, dégg nga maam, la ngeen bindoon lekk na ko lépp ba mu des turu Yàlla wa. Lépp lu ci nekkoon ci tooñ, lépp lu ci nekkoon ci dogog mbokk, max ga lekk na ko. Mu ne bu fekkee nag li mu wax dëgg la, su boobaa na ngeen ko bàyyi. Su fekkente ni nag li mu wax du dëgg, danaa leen ko jox, lu ngeen xam ci moom ngeen def ko. Loolu la Abu Talib wax ak waa Quraysh. Moo tax mu ne leen kon nag mbir maa ngoog. Waa Quraysh daal di dajaloo. Bi ñu dajaloo nag, daal di yebal nag mbooloo ne leen: dem leen, ngeen dem ca Kaaba ga, ngeen xool ba xam lu fa xew. Ñoom ñépp ñu daal di ànd faf. Bi ñu ñëwee ba ci Kaaba gi, gis neen ne li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon lépp dëgg la. Max ga max na ko, lekk na lañu bindoon ba mu des turu Yàlla wa di bismika allahumma. Loolu nag taxoon na Quraysh daal di am kersa lool ci kanamu Abu Talib. Abu Talib ne leen: ala ma naxbas wa naxsar? Mu ne lu tax tëj gi ngeen ñu def, lu ko waral? Embargo bii ngeen ñu def, lu ko waral? Qad baanal amru, mbir mi leer na, kii ci dëgg la nekk, bàyyi leen ko. Foofu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duggee nag ci biir Kaaba gi, ànd ak mbooloo ma ko gëm. Foofu nag la ñaan Yàlla, daal di wax ne: allahumma ansurna mimman zalamana wa qataa arxamana wastaxalla ma yaxrumu alayhi minna. Foofu la wax ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan ndimbal ci yéeféer yi nga xamante ni taxaw nañu temm di ñu lor, di ñu tooñ, di dog mbokk gi. Ca leen delloowaat nag ci seen xurwa, jàpp seen jàmbur. Foofu nag wax ne talaawama rijalun min Quraysh ala ma sana'u bi bani Hashim, fa fihim Mat'amu bnu Adiy wa Adiy bnu Qays wa Dam'atu bnu al Aswad wa Abul Baxtari bnu Hisham wa Zuhayru bnu Umayya, wa labisu silaaxa summa xaraju ila bani Hashim wa bani Abdilmuttalib fa amaruhum bilxuruji ila masakinihim fa faalu. Ñu ne ginnaaw xew-xew bii ak lu leer li nga xam ne gis nañu ko, Yonent bi yey leen. Ci la nag am mbooloo mu baax ci Quraysh, ñoom toog nañu yeddaat seen bopp, waxtaan ci seen biir ne lii ñu def Banu Hashim jaaduwul. Mbooloo ma doon waxtaan nag juróom lanu, ñoom ñu baax leen. Juróom ñooñu moo di Mataam ibnu Adi ak Adi ibnu Qays ak Zamaatu ibnu al Aswad ak Abul Baxtari ibnu Hisham ak Zuhayr ibnu Umayya. Ñoom nag ñoo ngànnaayu armé wu daa di génn jëm nag ca Shaabu Abi Talib, daa di ñëw ci Banu Hashim, fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak ñi ko gëm ñépp ak ñi ko gëmul sax te jàppale ko ngirub mbokk, ne leen nag dañ leen a tooñ, génn leen ngeen dellusi ci dëkk bi. Bañ leen ko ñaanee nag, ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg ànd ak saxaaba ya, daal di dellusiwaat ca dëkk ba. Moo tax ñu ne xur woowu nag def nañ fa 3 at. Waaw, ñu ne bi ñuy génn nag, boobu la yonent bi am 10 at ci Màkk biñ ko yónneeg léegi. Tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaara nga ko fa doon jàppale, mu di Xadijatu bintu Xuwaylid di soxnaam, jàppale na ko ci alalam. Abi Talib moom itam jàppale na ko ci kilifteefam ak darajaam, jàppale na ko itam ci mbokk gi leen boole, donte sax gëmu ko. Ñu ne Abu Talib foofu la gaañoo, ndax wante gaañoom itam lu yéeme am na ci. Ñu ne bi nga xamante ni mbir mi metti na ci waa Quraysh ba tey, ñoom dañu ñu di am rek lu leen naqari ci yonent bi. Waaw, ndax yonent bi waxoon na leen ne leen man coow li bari na, wante jaralu leen ma mukk mission bi ma Yàlla jox ma bàyyi ko di leen topp ci seeni bakkan. Wante itam ñoom taxul ñu tàyyi, ñu ngi baagante rek di ñëw ci Abu Talib di wax ak moom pour Abu Talib di intervenir ci seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Defaat neen beneen délégation ñëw. Délégation boobu ñi kii ci la bokk Uqbatu bnu Rabia ak Shaybatu bnu Rabia ak Abu Jahlin ibnu Hisham ak Umayatu bnu Xalaf ak Abu Sufyaan ibnu Harb. Ñii ñoo doon notable Màkka yi, ñoo doon personnalité yi. Ñoom ñëw nañu ci Abu Talib ne ko daal li ñu bëgg ci sa doomu mbokk mi moo di ne daal nanu jàmmal. Yonent bi ne leen nag pour ma jàmmal leen du mën a nekk lu dul rekk ngeen nangu ne amul benn buur bu dul Yàlla, ngeen summeeku ci li ngeen daan jaamu wolis Yàlla, xam ne Yàlla kenn rekk la, xam ne Yàlla mooy dundal mooy rey, xam ne Yàlla mooy bind, te itam kenn rekk la te kenn melul ni moom. Bi mu waxee loolu, ñoom ñépp ci lañu tàccu ca kaw, daldi wax ne: aturidu ya Muhammad an tajcala al alihata ilahan waxidan, inna amraka la ajab. Ñu ne ko: yow Muhammad, xanaa danga bëgg fekk yàlla yu bari nga def leen benn yàlla? Loolu nu mën a nekkee? Suñu yàlla yu bari yii te am solo, nga bëgg ñu bàyyi ko di la toppal benn yàlla rekk? Loolu xam nga ne duñ ko def. Foofu nag ci leen découragé nag, ndax doon nañ jéem a négocier ak yonent bi, seet nu ñu dëppoo. Yonent bi ne leen nag duma mën a dëppoo ak yéen fekk defu leen ne Yàlla kenn la. Ñoom itam ñu ne ko duñu mën a dëppoo ak yow fekk yaa ngi bëgg ñu bàyyi suñu yàlla yi rek. Foofu nag la kenn ci ñoom wax ni kii duñu mëneek moom, nanu toog rek nekk ci li ñu nekk ba keroog jamono di ñu àtte. Foofu nag Abu Talib gestu na yonent bi ne ko: wallahi yabna axi, Ma ra'aytuka sa'altahum shatata. Mu ne ko man daal giñ naa ci Yàlla ni li nga leen wax daal man gisuma ci daal waxi caaxaan, ndax li nga leen wax moo di dëgg. Foofu nag bi yonent bi déggee wax boobu, xawoon na am yaakaar ci ne bàyyam bii de dañu dugg ci lislaam, ndax Abu Talib li muy protéger yépp yonent bi taxul mu tuub nag. Foofu nag la ko yonent bi wax ne ko ay am fa ant fa qulha astaxil laka biha shafaa yowma alqiyaama. Mu ne ko yow sama baay, tee ngaa seede ne amul kenn ku dul Yàlla, tee ngaa dëggal message bi Yàlla jox ma. Soo waxee laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, baat boobu soo ko waxee, li des ci sama diggante sama borom mën naa ko res. Waaw, bu ëllëgee danaa fexe ba nga bokk ci ñi may ràmm. Ndax bi muy wax loolu boobu Abu Talib mu ngi tëdd ci lal, feebar lool ba ñépp yaakaar, ñàkk yaakaar ci moom ci ne dana jóg. Wante moom Abu Talib bi mu gisee ne yonent bi xër na lool ci mu gëm, ca la wax yonent bi ne ko man daal damay ragal ñu sikk ma, ndax sama mbokk yi daal lay bañ ñu foog ne daal dama la faral. Waaw, wante amoon na ku nekkoon ca jataay ba di bàyyi tëx ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di Abbas. Moom Abbas radiyallahu anhu, moom bi góor gi di faatu am na lu mu nemmeeku ci moom. Nee na ndax gis na Abu Talib di yëngal ñaari tuñam yi, ndax boobu rox gaa ngi bëgg a jëm dem. Neen dégg na ko muy yëngal ñaari tuñam yi. Nee na ci la sëgg nag wàccee suufeel noppam ba mu tolloo gémmiñ gi. Nee na dégg na ko nag muy wax. Nee na lam doon wax nag mooy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Moo tax bi mu siggee moom Abbas wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yab na axi, wallahi laqad qaala axi alkalima allati amartahu an yaqulaha. Mu ne ko ndax Abbas ak Abu Talib mi tëdd ñoo bokk baay ak Abdalaay mi jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne ko yow sama doomu rak wala yow sama doomu mbokk, ne ko ma giñ naa ci Yàlla ne baat yi nga doon tuddloo sama frère bii di Abu Talib, baat ya di tudd na ko ndax dégg naa mu wax ko. Yonent bi ne ko lam asma. Yonent bi ne ko man di dégguma ko. Waaw, dégguma ko. Kon yow mi ko dégg mën nga koo seede, waaye man dégguma ko. Ñu ne Abu Talib nag foofu la faatoo. Moo tax li ëpp ci boroom xam-xam yi nee neen dañ dee na ci kéeféer, deewul ci njullit. Waaw, waaye nag Abbas moom nee na daal dee na ci liimaan, ndax moom dégg na baat ya mu koy jabbut. Waaw, moo tax ñu ne Sidi Xaaji Maalik Si wax na ko, nee na wa ahlu dal fanni fi islaamihi ixtalafu wa rajaxu mawtahu fi lkufri wa niqami. Nee na li ëpp ci boroom xam-xam yi màcc ci wàllu siira neneen daal Abu Talib ci kéeféer la dee. Waaye man athbata al mawta xibrun aylamul ulama faxlul fuxulati abbaasun ala salami. Ki nga xamante ni moom saxal na ne dee na ci limaan moo di Abbas ibnu Abdul Muttalib. Kon tabarakallahu mbokk yi, loolu leen indiloon ci tabarakallahu suñu waxtaanu tey. Ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm, seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw, àndoon nag seen xarit docteur Mag tabarakallahu ci technique bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.